Yëg sax lu lay metti ndax wax ju neex.
Nuñ la doon def ba nga yëg ko?
Non, wax ju neex ak accueil.
Waaw, accueil
Nga yow,
Pamti meen.
moom c'est très important, accueil ci hôpital bi, waaw.
waa accueil, wax ju neex, xale yi foog ma Nabou Guèye,
Nu ñu tudd?
Waaw, Nabou Gueye.
infirmière, jëkkëram, waaw, Ismaïla Ndaw, directeur Horizon 3000 Almadies 2, jëkkëram,
Nabou yëpp a baax. Mhm.
Waaw.
ak Modou Matar Mbaye, borom clinique bi, muy clinique Mouhamadou Rasoul, nekk Tali
Liste la andi de. Mhm.
Mhm.
Bo Diop Bouki,
Mhm.
Waaw.
Abi Sall ak Mami Dia.
Ndeysaan.
Macha allah.
Vraiment xale yi daal, gis nga ñaw bi démb lañ ko dindi, ñaw bi daf
Suñu xarit bi dëkk Touba itam bu ko fàtte.
Dëgg la, dëgg.
waaw.
Suñu xarit bi dëkk Touba te doom ñu
Taneel ak jàmm, macha
Daal
koy takk.
allah.
soxna Oumy Thiam, waaw, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax.
Soxna Oumy Thiam ku baax.
Macha allah. Ñu nuyu ma ñëpp, ñu ngi leen di nuyu nag, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax.
Waaw, waa clinique daal maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp. Waaw. Waaw.
Ndax voilà, saa yi ñu duggee ci hôpitaux yi léeg-léeg service ba fay nekk peut-être am na lu ñuy wax ak yow mu metti la, waaye nit ki boo dalalee xelam rek bu duggee ci
Ñaari baat.
Accueil dafa important ci lépp nag.
hôpital rek, accueil dafa am solo.
Ma ñaan la ko.
Non, xale yi elles sont très professionnelles.
Non, accueil du n'importe qui lañ fa war a teg.
Non, elles sont très
Waaw.
Ma ñaan la ko, ma ñaan la ko,
professionnelles.
May na la ko mami dafa baax
ma ñaan la ko,
Du gaaw.
day maye.
ñaan la ko, ñaan la ko.
Vas-y.
Tey la àjjuma day maye.
Ñaari baat rek laa bëggoon xoola mami ak Ibrahima ak Ngone Saliou ñu tëjee ko
Ayca ayca.
Muy lan?
ci plainte bi. Mami, ci plainte bi.
Plainte ban kan plainte kan?
Plainte bi ndax daa demagum, plainte bi demagum di alaay.
Demagul di.
Ban plainte la?
Thérèse Diouf bi, waaw kay.
Xaaral ma liiral leen li mu wax, nee na
Waaw.
Ñaari baat rek ñu jeexale.
comme moom plainte bi demagul.
Mbir la.
Thérèse Faye nee na moo ko def ci statut WhatsApp am.
Waaw.
Mu ne: tu veux la guerre, tu l'auras. Au lieu d'aller solutionner les problèmes des Sénégalais, tu passes tes journées dans les plateaux à salir des personnes qui ont servi la République avec dignité et abnégation.
Envoyé ma li mu wax.
Lan la ko Cheikh Bara Ndiaye wax?
Envoyé ma li mu wax balaa nga ciy ñëw. Envoyé ma ko ma mën koo lire.
Lan moo war a plainte bi? Lan la ko Cheikh Bara Ndiaye wax?
Plainte bi ah jërëjëf.
Waaw.
Plainte bi.
Lan la ko Cheikh Bara wax? Fàttali lan la ko wax ba mu ne dafay yëkkati plainte.
Non, man duma jaar ci yooyu.
Ah, doo ci kii.
Waxal ay ca fàttali.
Ah, pourtant sa yoo nga ci de.
Ay ca man Cheikh Bara sama xarit la.
Ah,
Non, man duma dul ja.
C'est que gis nga waa APR
Oui.
waaw.
dañ ñàkk nguur gi ba pare ñànki soxor bon.
Mhm.
Mooy Abdoulaye Sow, moom mooy Abdoulaye Sow, ministre Abdoulaye Sow. La mu nekkee woon fa mu dëkk ñun xam nañ ko. Thérèse Faye mii ba mu toogee boobu Bassirou Diomaye Faye gañegul élection yi, mu toog ñu invité ko TFM, méchamment la waxee ci son excellence Bassirou Diomaye Faye. C'est-à-dire Macky Sall dañu njabootam ñi si ëpp laa wax de, du mën a ñëpp de, mais dañu bon, dañu soxor, dañu aigri, c'est des gens méchants.
Mhm.
Même Thérèse Faye invité nañ ko ak waa Pastef benn plateau jàkkaarloo, mais boo xoolee façon bi xam nit ku soxor, boo ko xoolee rek da nga koy xam. Soxor ak bon moo tax lii leen dal nii. Xoola Ousmane Sonko sax demul, moom ki mu seexal rek la yóbbu, ñu toroxal leen.
Dëgg la.
Tey bu Ousmane Sonko demoon comme Poutine, 85% la am.
Day gën a ñaaw.
Loolu historiquement parlant mësul am ci benn dëkk. Ousmane Sonko nag bés bu demoon élection, 78%, jël bi dafay gën a ñaaw. Mais yóbbuwul kenn, xoola ki mu seexal rek la yóbbu, ñu toroxal leen ba Macky Sall mëq suuf, samp nul, jégalu, jël avion. Mais man bañ ko bàyyee rek laa leen mere. Xam nga ñoom dam, xam nga ñoom dàmbooj seen combat littoral bi la.
Dëgg la, loolu moom d'accord naa ci ak yow.
Mhm.
Man nag si li may dox suba ba ngoon mooy ñu jàpp Macky Sall, damm caabi ji si kaso bi, Antoine Félix Diome, ay Ismaïla Madior Fall, ay Farba Ngom.
Mhm.
Man ci loolu laay xëy di ci gont, te loolu tant que amul rek man du ma ci renoncer, parce que les Sénégalais dañu souffrir
Mhm. D'accord.
Bul bàyyi.
énormément, te Macky Sall ay jafe-jafe rek la bàyyee Sénégal.
Bul bàyyi. Loolay fulla.
D'accord, d'accord, jërëjëf.
Kii mënul dara si Cheikh Bara Ndiaye, na dem tribunal fi mu ne, procureur sa mandat de dépôt wutul.
Ajaratu Thérèse Faye nee na day plainte suñu xarit
Mënul dara si Cheikh Bara Ndiaye,
Waaw, na dem, na ko plainte, na dem.
bi Ibrahima.
mënul dara ci moom, na dem, na dem, na dem plainte.
Ibrahima, oui, ñu bàyyi mami mu ñëw très rapidement. Ayca, nga ni na dem.
Ma ne tetee na dem laa wax.
Mhm.
Demee fekk fa baara du dëgg.
Ayca, Ngoné.
Yow doguma la, may ma quelques secondes. Cheikh Bara Ndiaye man sam boy la.
Ay waay Ibrahima.
Cheikh Bara
Eh.
Mhm.
moo ñëw ba sama kër, Cheikh Bara yónni chauffeur am, ñu daje, mu ne ma: grand, da nga ma neex, dama lay seetaan balance boobu ñu ngi balance.
Mhm.
Mu ne ma maa la invité sama kër, mu invité ma, ñu waxtaan, saafonte, waaw, defal ma teraanga, lekk ma.
Mhm. Kon lekk nga ba kon de lekk nga ba dee.
Non, lekk.
Xoolal mu nekk ku am, xoolal, xoolal, man ay fee laay wax.
Ayca.
Kon ñooñu man dama jàpp man xoolal Cheikh Bara Ndiaye këram lu mu néew néew néew, boo demee si ñi muy faj, man ci lu ma sama bët may di nga fa fekk lu mu néew néew 50 personnes, nga fekk fa taalibe, fekk ñu teg ay mbana di togg.
Très rapidement ah. Waaw. Mhm.
Mhm.
Kon ñooñu yow da ngay jàpp sa bopp ne du xaalis wala ndombal tànk moo tax ñu dugg ci combat bi.
Wallaay ndeysaan.
Yërëm sénégalais yi laa la wax, ak ñoom dàmbooj ñi,
Mhm.
Cheikh Bara de moo yem téeméer lamb ci benn caaya.
ay ñoom dàmbooj
Ku dugg ci moom bu soobee yaa di nga gaaw a génnaat.
nguuru Macky Sall gi proposé nañ ko fi alal joo xam ne kenn mënula wax pour, parce que Dame Mbodj moo doon le
Mm.
Ku yottu di nga génn.
plus grand perturbateur. Le plus grand perturbateur moo doon Dame Mbodj ak Clédor.
Mhm.
Proposé nañ leen fi, mooy li ma la wax, Macky Sall ay maletam la yoroon, Marème Faye Sall yor ay wéebam si palais bi. Gor gu ñu mën a jënd rek nañ la jënd. Kon man dama gëm ne Cheikh Bara Ndiaye moom combat bi xeexu si pour xaalis bu mu def ci poosam, xeexu ci pour poste, xeexu ci parce que dem naa ba këram, bu la waxul toogal doo toog.
Mhm.
Oto yu rafet ñoo fa ne, yor ay taalibe, ay mbana la ñuy teg.
Te lakkoon nañ fi otoom ba tey.
Donc ñooñu bëgg réew mi ak yërëm sénégalais yi Moo leen tax te li muy dénoncé suba ba ngoon. Boo ko xoolee ba si biir da nga ko fay fekk.
Jërëjëf.
Li fi nekkoon nag wanni na, jeex na takk. Li fi nekkoon moom wanni na.
Abaana gasi.
Réew mi moom dina jag par la force. Gis nga waa APR yi ñuy bàyyi ñuy wër plateau yi di wax, dañu war a lijjanti seeni mbir. Maanaam xool bu doon nguuru Macky Sall, mais ñi fiy wax ñëpp jàpp nañ leen tëj.
Ibrahima, 2 secondes nga waxoon, Mais dëgg la.
Mais ñi ngi fiy toog di yàq président Bassirou Diomaye, mais Ahmed Suzanne Camara dafa mel ni ku mandi wala ku drogué wu.
Tigi.
Lim fi yàq Bassirou Diomaye Faye, nit ñi toog dara fekku kase. Kon ngeen di xam ne loolu rek acte bu fort la. Suba bu ñu fi jàppee nit, buñ ne dañu instrumentaliser justice bi de.
Déedéet.
Justice bi day ute ax bi fi nekkoon. Kuñ fi jàpp rek di nga dem nga tëdd kër Rebeuss. Du Macky Sall tabax na neuf prisons yi bees sax, kenn duggagu fa. Tabax na, Macky Sall bi mu laata dem tabax na neuf prisons. Maa la ko wax fii te kenn du ko dindi, visité naa ko ci àll bi. Ña fay njëkk a dugg nag mooy moom, doomam ak Farba Ngom. ak ñoom Ahmed Suzanne Ngom, ñoo fay njëkk a dugg.
Yàlla baax na. Jërëjëf Ibrahima, très rapidement un mot ci plainte.
Très rapidement moom tam mënta nekk.
Voilà.
Alaaj da nga ko may 10 secondes, may ma 10.
Jëlal.
Waaw, Cheikh Ba, bu ñu ko woowee, ñëpp nañ dem ànd ak moom wuyu ko.
Man pare naa, sama xarit.
Yow pare nga?
Suba.
Yàgg na. Waaw, d'accord. Xam nga nag, wax dëgg Yàlla, woon woon ni na. Tey jii bu Cheikh Bara toogee am lu mu wax, nga ne yaay daf laa diffamé. Yow yàgg ngaa toog ci plateau de lu la neex nga wax, foog ni yéen a moom kaso yi, yéen a moom plateau yi, yéen a moom rajo. Moom li mu wax sax, wax dëgg Yàlla, dafa daaneel boppam. Ndax tey bu waxee ne Cheikh Bara war fa war a dem xool jafe-jafe sénégalais, Cheikh Bara du ministre, du député, joxuñu ko benn ndombal tànk. Tey moom la ñu war a saytu lan la defal sénégalais ak budget yi ñu ko joxoon ba mu nekkee ministre rek ba ñu ko fi jëlee ak loolu. Dafa moom tey dafa waroon toog ne man kat joxoon nañ ma lii, lii laa ci def, lii laa ci wax. Mais toog di dàggasante ak Cheikh Bara, Cheikh Bara dafa wax bu dul dëgg na génne na ne lii du dëgg, mais da koy porter plainte. Bu ko porter plainte lan, dañ koy tëj ba dañ koy rey. Ñoom ñoo ñu toog, amul góor gu ñu sosalul fii ci Sénégal. Dañ daan toog ci plateau télé yi baa ñu yónni seen ni suba ba ngoon jot, ñu nekk ci deru nit ki di wax ci moom, di ko sosal loo xam ne amul. Kon tey bu ñu la waxalee nag te fekk na li ñu la waxal du dëgg, da ngay génne ay preuve ne kat lii ñu la waxal wax dëgg Yàlla du dëgg. Waaye Kanta da yóbbu Cheikh Bara, ba ko yóbboo mu dem wuy ci. Bu fekkee mën ko ko yóbbu sax, Cheikh Bara mën na maa yónni ma demal ko.
D'accord, te ñun ñëpp dinañ
Waaye nag nañu wax ñoom seen bilan ak ñoom lañ leen joxoon, lu leen defal sénégalais yi. Cheikh Bara amul benn ndombal tànk. Au contraire, dafa jël alalam bokk ci changement bi nga xam tey sénégalais am nañ ko. Laajul poste, laajul xaalis, essence am la doon jël ci campagne, ànd ak ay nitam fu nekk mu dem foo xam ne yónni wuñ ko te toogul du séentu dara. Tey bu ñu doon xool ñoom ñaar tey, Cheikh Bara ku sénégalais yi gën a wekk wala ku sénégalais yi gën a respecté, boo tegee Thérèse Faye teg Cheikh Bara, Cheikh a raw. Jërëjëf.
Te nag na moytu bu baax a baax a baax, des fois nga plainte nit fekk li muy wax am na fu ko teg.
Ah, mooy yéen, Cheikh du waxantu li mu fi waxoon daaw ba ren boo ko wane génnee mu ne la lii.
Ma yow waaye yow doo diw, yow kii nangam tudd, ma ne ko Cheikh danga ma xam. Kon Cheikh problème.
Xam na ba xam ku la xam.
Du dëgg. Donc Cheikh il ne parle pas pour ne rien dire. Nañu fexe rek wax.
Mami, li Cheikh wax ñu loolu la ñu wax. Répété li mu wax, loolu la ñu wax.
Wax ci yow te boo woowee Cheikh, woo nga ñu ñun ñëpp.
Yéen de Yéen de barki Serigne Bamba, da ngeen bëgg a ger rek di ger.
te am nga problème.
Dama ne Cheikh moo yar moo raw 100 yamb ci benn caay laa wax, ku bëgg yërëm dama xool.
Ayca.
Te dana dem rek. Baara ngoog moom na
Te ñoo ngoog ñu nit.
Ayca, ñu daal di ñëw très rapidement ci li nga xamante ne bàyyi maag sama très rapidement ngir Yàlla. Benn communiqué boo xam ne correct Bi nga xamante ne mais boo ñu ko mënee faram fàcceel ci wolof.
correct bi léegi la wàcc. Yàlla naa ko mën nag.
Di nga ko jéem nag.